Dakar 221, plateforme bu exceptionnelle. Jàppal chaîne YouTube, site d'information, Instagram, TikTok, Facebook. Mais daw leen gaaw ngeen abonné ci li nga xam ne moo di chaîne YouTube, daal di dugg ci site d'information bi, ndax lépp loo leen soxla ci information da ngeen ko fay fekk. Oui, people, culturel, politique, sport, lépp loo leen soxla fii ci réew mi ak ci bitim réew, dem leen ci Click Dakar 221. Des émissions de marque, des émissions vraiment exceptionnelles, des reportages, des interviews ak des documentaires. Waaw, Click Dakar 221, du jamais vu au Sénégal, en Afrique, j'ose même dire dans le monde. Dem leen gaaw leen abonné leen, ndax lii ma gis amul ci benn plateforme yu nekk ci même réew ak ci bitim réew. Waaw, ndax boo dee sportif wala ngay politicien wala ngay acteur culturel wala sax ngay étudiant, dawal gaaw nga abonné ci site bi, ci chaîne YouTube bi, ndax dara bañ laa rëcc. Demal Instagram nga abonné gaaw, demal TikTok nga abonné gaaw, demal ci page Facebook bi nga abonné gaaw, waaye demal ci chaîne YouTube bi nag am émission yu exceptionnelle avec les plus grands artistes du Sénégal, en Afrique et dans le monde. Click Dakar 221, plateforme bu exceptionnelle, chaîne YouTube, site d'information, Instagram, TikTok, Facebook. Lii, s'informer, éduquer, se divertir, tout ça dans Click Dakar 221.
Tey ñu ñëw fekk si la ci xewu Daba Seye muy maye doomam. Ñu bëggoon a xam sa relation ak Daba Seye.
Daba Seye xam naa ko bu yàgg, lu yàgg loolu dëgg la. Daba Seye xamee ma ko Ouest Foire ba nga xam dafa yàgg, ba ma koy xam boobu dara amul. Mu nekk sama nit, nekk sama mag. Kon bu may doomam dinaa ñëw def département, ànd sama doom day maa si suñu ànd sama doom day ma fa ñëw toj xew bi soo
ñëw dëbb ko dem sa yoon. Waaw, mais Ouzin, temps yi da ngaa gëj a génn, lu xew?
Temps yi dama nekk si liggéey la. Ma nekk si liggéey, xam nga tam moom moo ma sëy ma def bës. Man sama bës kese, man créé laa bëgg. Man bu ma bës kese, man création laa bëgg, créé laa bëgg. Nekk artiste boo xam ne dama am réputation, am création, am kii, moo tax ma nekk si liggéey daal.
Léeg-léeg gars yi dañuy dégg ñu doon wax naan Ouzin bi mu jógee ci combat bi entraînement yee ko jàppoon, dafa xaw a feebar. Est-ce que loolu dëgg la?
Non, feebar ma nag. Semaine bi passé moom xaw naa grippe tuuti. Li par mbay doon par mi doon di ma ketal. Loolu ay fen la, man dara jotuma. Lu ko dem wokku ma.
Waaw Ouzin, est-ce que Pawlish jotul ñun ñu cotiser ci boppam mu bàyyi la, wax dëgg yàlla tamit?
Loolu woo def de. Waaw, loolu woo def, waaye yàlla baax na.
Mais dégg naa da nga doon waaj a dem si programme Wally Seck bi, lan moo tax demoo? Yow ak
Pawlish Mbaye moom la ay kayitam baaxul. Ma yàgg naa tukki. Man koo xam-xam ne ma amoon naa visa Schengen 2 ans. Seen ba mu jeexee yàggul, fa ma la kayitam am problème. Loolu moo tax.
Tey jii lan nga ñu mën a wax tamit ci coow li nga xam ne moo lëmbee dëkk bi, muy coowal Dubai Porta Potty, comme yow yàgg ngaa tukki?
Comme coow lan ak coow lan?
Dubai Porta Potty bi la xew ca Dubai.
Loolu duma sox samay nekk sama fu.
Ah waa, mais.
Waaw, yéen xamuñ ceeb, yéen xamuñ ceeb bi, xamuñ ceeb bi, yéen da ngeen xaw a mën a duul de.
Xanaa yow doo sénégalais nag yow tamit.
Ah, courant dam mooy courant dam.
Yaa coupé courant li nga wax a
yéen la ciao.
Eh, bu dee woo def Ouzin, Ouzin du ma ko nangu. Yoo xam nga gis la yombul. Gis la yombul te dees neewoon na ma bu ma la jàppee naa wax ba doyal. Dégg nga ma de? Eh, wuy ma, dama ne yaa ngi may dégg. Kii ay kii du gedd suñu nit la. Dama ne dees neewoon na ma soo jàppee Ouzin waxal ak moom parce que gis ko yombul ndax dafa nekk ci liggéey. Léegi bëggoon nañ comme nag porteur de voix nga, même bu dul dara sax réew mi dañ laa bëgg. Tey bu dara xewee war nga cee mën a wax au moins.
Man loolu dégg laa si xam, xaw ma si dara bak sëñ Fall ma si wax.
Mais bi nga ko yëgee, bi nga ko déggee, loo yëg?
Ma koy xam nga taxaw ma la xam nga man Sénégalais laa, de dama nit kese laa. Man am na loo xam ne ma si débat, loolu gëwuma ko, loolu gëwuma ko, man gëwuma ko. Doomu aadama ak i nobam woote lekk ay day wala ay puub.
Dëgg la. Waa mais Ouzin.
Waaw, demee may ma.
Waa taxawal ma wax la benn moo ma desee, ndax man dama am lu ma jaaxal. Bi nga ñëwee àdduna yëpp la wër, te fii Sidy Diop sax ñëw na fi te melul nii. Lan mooy sa secret Ouzin ba yow foo génnee ñëpp wër la?
Sama ndey damaa ñaanal avant mi génn àdduna, sama kaw la sama yaay gaañoo. Topp leen si géew bi, topp leen.
Ayca, topp leen ko, waaw waaw. Ayca, merci beaucoup. Ñu ngi nii nag jàkkaarloog maman Kiné Thiam di rakk ci suñu yaay Mati Thiam Dogo. Yaa booy, ñu ngi lay nuyu. Astou, maman Astou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, waa Seneweb du Seneweb la.
DS Pro ak Click Dakar.
Waa DS Pro, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Maa ngi tudd Astou way sœur Mati Thiam Dogo laa. Waaye ñëwoon tey ci bis bi suñu jabar, ndax ñun ay jigéenu Mor Mané lañu.
Ma dëkkandoog Oumy Fall, mais kër Sata Baba, Sata ak Ndare ñoo bokk ndey ak baay. Oumy Daba Sey nag mérito na bis bi, ndax jigéen dina sëy ba jaay doomam te du ko yëg, ndax sëy Daba sëykat la, nekk doomu Khombole, nekk nit ku baax, bokk ci famille Buubeen. Ñun nag ñu màggandoo, yaroondoo. Man tey jii moo ma tax ma génn déplacé wu, mais bu du woon moom du ma ñëw. Fat ne mi nekk xale bu tuuti, mais xam nga li ñaan jeeg buy sëy day sëy ba jaay doomam te du ci yëg dara, mais mën naa sëyit ba lambal doomam te yëgu si dara. Kon ñu ngi koy ñaanal bisu doomam bi, Yàlla nay njiglaayam, ndax Daba nit ku baax la, nit ku yaatu, dafay sëy ci këru mbooloo, ku nekk di fi ñëw di ko fi fekk nag, te musul am changement. Tubaab maa fekk la bëgg, te man li may wax fekke naa ko. Kon nag ñu ngi leen di remercier, macha Allah.
Waaw maman, ani maman Mati Thiam? Parce que gëj nañ ko gis mu génn.
Waaw, maman Mati Thiam nag moo ngi ñëw, moo ngi ñëw, moo ngi ñëw léegi léegi. Dut janga ngi ne toog di borom këram gu baax boobu. Dans 15 minutes dina yegg si, incha Allahu rabbi.
Incha Allah, amul benn problème. Waaye waneel ma sama sañ sa yaay, yaay mënoo demee noonu, waneel ma ko. Tubarkalla.
Ay yaay lañu, ay yaay lañu, ay yaay lañu.
Macha Allah, laf ca.
Merci beaucoup.
Ayca, ñoo ngi nii nag jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Ale Mbuub. Ale, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay, jigéenu jàmbur, di la bëggee, di kontaan ci fii nga ñu fekk.
Mais Ale, namm nañ la de.
Maa leen dàq namu foofu. Waaw, koo namu namu na la.
Ayca, ñu gis la tey ci xew bi nga xamante ni moom mooy doomu Daba Sey. Ñu bëggoon a xam sa diggante ak Daba Sey wala Mor Mané.
Waaw, suñu diggante ak Daba Sey mooy diggante nawle, ñu bokk askan wi, bokk métier, waaye yemul foofu, parce que kim njëkk a sëyal mu jur xale bi tey ñuy xewal, sa mag la ci man, muy Arona Samb, ajaratu mongante di yaayam. Kon yaakaar naa ne Fat Nene mi nga xamante ne bi moom la ñuy takk tey, sama doom la, sama doom la, sama jarbaat la, ndax yaayam suma mag la, muy Daba, ñoo bokk aar bi. Papaam bi ko jur muy Arona Samb suma mag la. Kon yaakaar naa ne bés bi tey sama bés la. Ñëwuma fi en tant que artiste, dama ñëw en tant que baay di maye doomam.
Tey nga ñëw en tant que baay di maye doomam, woote ñu wuy si la yombul. Bi nga gisee doomu aadama yi wuy si leen, loo yëg?
Waaw, li ñu yëg mooy ku mel ni tama ñu tëggale ñaari booy kur sa yaay Daba Sëy, kuy sa papa Arona Samb, nga doon ndeysaan doomi géwél ci nday ci baay, boo xewlee du mën a yomb, xajam rek la mën a def. Waaw, fu ne nit dina fa jógee, di nga fi gis façon nit bu ne vraiment, mais lii tamit bettuñu, ndax yaayam nit ku baax la, mën a def lu baax ci réew mi. Kon yaakaar naa ne bu xewlee ñu gis doomu aadama yi, duñ na gulet, ndax moo ko liggéey ci jaam ñi.
Ayca, ñu gis ni yow da nga basé wu woon fi nga xamante ni moom mooy Kaolack, li ngay génn bariwul. Léegi nag gis nañu da ngaa ñibbi si Dakar, pour lan loolu?
Waaw, non, ñun ndaka jekk Ndakaaru lañ nekkoon rek, mais dañ doon baagante. Xañ na léegi dañoo ñëw def fi base, mais mosuñoo jóge Ndakaaru. Te aar dafa doon loo xam ne dara jarta yàkkamti, te soo bis beeg làmb jeeyam dañuy jël ñett rek favoriser leen ba duñ tal ñeneen ñi. Mais ñi daan man ñi ngi man, ñi daan tegu fa ñi war a tegu ñu ngi ci yoon wi. Waaye nañ xaar rek ba may ñu nopp, dinañ déglu, te ku déglu dégg dëgg.
Waaw, way ma ñett ñin favoriser, kan ak kan la?
Non, du ma tudd tur, maanaam léegi làmb comme làmb rek aar, parce que boo tuddee tur day mel ni waaw da ngay tooñ. Mais yéen yow li ma lay wax yaa ma ko gën a xam. Talent yi, non, maanaam li ma lay wax yaa ma ko gën a xam. Talent yi, ñi mën a way dëgg kenn déggu leen, ñi fi nekk nag man nañ, waaye xaw ma nu mu demee nii ah. Waaye man moom maa ngi seeni tànk, nañ pare. Waaw, ku ci manut booye boo bàyyi, ndax damay ñi manut laa bëgg a ñëw génne leen ci mbir mi.
Waa Jërë Production, say frère lañ.
Waaw.
Jërë Production.
Waaw, ku ñu xam xam ñoo baakan bi ñuy xale ba léegi, 2000, 2005 ba léegi ñu dafa doog moom Maulana Seexul Islam aya Maninke Serigne Fallou Sénégambia, def ak moom loo xam ne fu ñu romb ñu ne booyi baakan yaa nga ne. Kon kooku suñu frère la, suñu mag la, suñu xarit la, ñoo bokk askan wi ba pare ñoo bokk li ñuy def.
Xam nga gise yombul, comme gise nañ tey nañu far waxtaan rek, yaa ma gën a xam. Bu yàggul dara gis nañ bi, waaw, émission lañ koy mujjee def, gars yi émission la ñuy def, dégg ngeen. Bu yàggul dara gis nañ kii di Bakane am problème ak ki nga xamante ne moom mooy Thiat Seck. Tey problème boobu, en tant que artiste, lan nga ñu ci mën a wax?
Non, du Bakane, da nga juum, Jëri Ngoone.
Jëri Ngoone Production.
Waaw, loolu xañ na nañ ko def, koo gis nañ ko waxtaanee ko njëkk, te xañ na ba ñuy toog di waxtaan fekkewu ma lañ tënk, fekkewu ma. Waaye li ma mën a xam daal, artiste bu ndaw boo ko yoree da ngay xool li koy jàppale ak li koy jëmale kanam.
Nga def ko. Xañ na caat bu ci gisoon boppam du demee noonu, waaye lépp lu ma ci wax rek damay tooñ. Waaye nit daal boo koy jàppale di def te Yàlla tax, da ngaa war a def rek te Yàlla tax.
Coowal Dubai Porta Potty, loo ciy wax?
Laaw la allahumma salli ala sayyidina. Loolu mënu ma cee wax. Yàlla dem naa fa bërki dem moo njaay, waaye heureusement damaa dem ba ñëw rek coow li door a ñëw.
Waa déet.
Man loo déglu ma déglu.
Da ngaa dem ba ñëw wala da ngaa nekk Dubai coow li am?
Déglu ma, man damaa dem ba ñëw coow li door maa dal. Man loolu yëguma ko. Sama xarit ma invité woon, Baye Sakho, sama xarit, ma ànd ak sama ana boy bi, ana laay mbaay.
Dubai dégg naa benn waykat ci la bokk. Te yow demoon nga nee nga.
Wëril kooku kan la, waaye du man.
Ayca, mu mel ni que rek Wally Ballago Seck 3 at ci ren génnul dem fenn. Ren ñu gis ko mu génn dem Italie. Noo gisee programme boobu?
Xam nga olof moo ne ku nangu lu Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex, waaye ku bañ li Yàlla dogal di nga sonn, jaaxle, kenn du ko faj, sa dala du leer. Wally, ñun Sénégal, ñun Sénégal, ñun la ko Yàlla defal. Man en tant que waykat, nangu jël na cëru bañ. Li ko Yàlla may nañ ko nangu. Bu toogoon 10 at génnut, bu génnee ñu wuy si ko, ndax loolu Yàlla defal na ko ba pare. Ñu ngi koy ñaanal yoonam gën a leer, ndax xale la. Te wax dëgg Yàlla, man du ma seedeel nit lu ma leerul. Anniversaire lu Wally laa toog, xaritam buñ naan Xalifa Lifa def loo ma vidéo, ma def ko. Ci guddi gi la ko Wally jot, woo ma téléphone, yónnee ñu 100 000 maak Amadou Ndaw, invité ma këram, ma dem mu ubbil ma. Kon kooku man boo xam naa ak mbaaxam, taalibe Cheikh Ibra Fall boobu, Yàlla na ko Yàlla lafal cat te Yàlla wéeral baatam spécial.
Kon boog boo takk.
Ah.
Boo takk.
Boo takk mooy la?
Boo mariage.
Ku koy boo? Ah, damaa foog ne sama da nga maa yéene beneen kii.
Click Dakar 221, plateforme bu exceptionnelle. Jàppal chaîne YouTube, site d'information, Instagram, TikTok, Facebook. Mais daw leen gaaw ngeen abonné ci li nga xam ne moo di chaîne YouTube, daal di dugg ci site d'information bi, ndax lépp loo leen soxla ci information da ngeen ko fay fekk. Oui, people, culturel, politique, sport, lépp loo leen soxla fii ci réew mi ak ci bitim réew, dem leen ci Click Dakar 221. Des émissions de marque, des émissions vraiment exceptionnelles, des reportages, des interviews ak des documentaires. Waaw, Click Dakar 221, du jamais vu au Sénégal, en Afrique, j'ose même dire dans le monde. Dem leen gaaw leen abonné leen, ndax lii ma gis amul ci benn plateforme yu nekk ci même réew ak ci bitim réew. Waaw, ndax boo dee sportif wala ngay politicien wala ngay acteur culturel wala sax ngay étudiant, dawal gaaw nga abonné ci site bi, ci chaîne YouTube bi, ndax dara bañ laa rëcc. Demal Instagram nga abonné gaaw, demal TikTok nga abonné gaaw, demal ci page Facebook bi nga abonné gaaw, waaye demal ci chaîne YouTube bi nag am émission yu exceptionnelle avec les plus grands artistes du Sénégal, en Afrique et dans le monde. Click Dakar 221, plateforme bu exceptionnelle, chaîne YouTube, site d'information, Instagram, TikTok, Facebook. Lii, s'informer, éduquer, se divertir, tout ça dans Click Dakar 221.